Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na réew mi, tolluwaay bi fii ñu tollu metti na, tiis na. Yéen a ngi dégg ay yëngu-yëngu fu ne ci biir. Ñu ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu sàmmal ñu suñu njaboot, aar leen, làq leen fu yàq yeggul, te ñu dund ba di nettalee lii xew suñu sago. Di delloo lépp it nag ci su loxoy suñu Boroom tabaraka wa taala. Waxoon naa leen fi ne leen fekke na, xam na, mën na, boole kook maandu. Loolu moo ko waxal boppam ca kaw, ñépp di ko dégg. Te loolu moo ba mooy dox ba àddina sosoo ak léegi nag. Yàlla moomee fi nekkoon di defe noonu yi moo fi nekk tey jii, te fii lañ ko gën a soxlaa noonu. Wala boog fi ay askan, ay réew mësa toll ba soxla Yàlla mi nga xam ni kii il est omniprésent, omnipotent, omniscient, boole ko juste, maandu. Yàlla jooju tey jii la ko Sénégal gën a soxla. Kon ma gëm ni rek la muy def mooy di dérouler programme am. Ñun nag ñi ngi jéem suñu wàllug nite, waaye moom xam na li muy def. Suñu waxtaan ak yéen tey nag, baat yu gàtt la. Rose Wardini woo nañ ko, mi ngi garde à vue ci wax fan yi ñu ne, maanaam ma nga police di lijjanti ay mbiram ci li ñu ko fi jiiñoon ne dafa dem joxe ay këyit yu wérul, da ko déposé. Garde à vue boobu nag laay wax tuuti rek. Dama ne su fekkee ne jàpp nañu Rose ndax dafa def parjure, mooy déclaration sur l'honneur, dafa wax ne dëgg-dëgg lii nga xam ne moom laa bëgg a dugg muy élection yi, man ku set laa, ku wér laa, ku leeri mbir laa, mi ngi nii. Ñu sukkandiku ca ba boole ko ci ñi nga xamee ne ay candidat lañu. Ñu dem ba ca biir ñu gis leneen ba tax ñu woo ko di ko entendre ba mu nekk ci garde à vue. War nañu kon bàyyi xel ne su Karim tegee tànkam fii, moom it war nañ koo woo, ndax bu kii defee faux et usage de faux, def parjure, Karim it defoon na faux ak usage de faux ak parjure. Kon kay bosu Karim dafa feeñ. Est-ce que kon du dañoo waccoon kon yoon wa foofee ca saa si? Kon du ñu yem ci invalider candidature Karim, waaye dañ cee waroon a boole notifier ko ne ko bés boo fi tegee sa tànk, yoon a ngi lay xaar, parce que li nga def defuwul. Defe naa ne lii la xel nangu nag. Ma liir léegi nag ci Free benn message, Free moo ma ko yónnee, mi ngi nii ci sama téléphone. Ñu wax ne internet bi dagg nañ ko, ndigalu kilifa yi lañu jot. Dagg internet nag moom du solution face à une crise. Bu jafe-jafe amee, nga jàpp ne xale yi nekk ci mbedd yi di sànnante ak di dóorante ak yi ni mel mooy tax nga dagg internet pour ñu mën a bañ a jokkalante seeni kàddu wala ñu bañ a xam li xew ci réew mi. Loolu yaakaar naa ne yokk ak jubadi la, yokk ak tooñ la, ndax ay nit nag mënulee na leen jëf la nga leen di jëf diirub 60 at ak léegi. Bés bu ñu xëyee suñu dund di gën a bon, bés bu ñu xëyee suba. 1960 la fi tubaab yi jóge woon, booba gundaandaat la woon. Am na lu ma ca fekke lu bare man.
Bërki démb laay nettali nit ne ko sama yaay bu ma mësaana yónni bitigu Baay Alaaji Jaañ, defe naa ne su may jox bay bari bari 200 la may jox, ma jëndal ko ca ceeb ak diwlin, jëndal ko ca xorom, jënd ca poobar ak kaani ak leneen ak leneen, mu delloo ma la muy delloo ay 15 ak duubal la daan doon, mu jox ma ko mbiskit ak tàngal. Kon 40 yaa ngi noonu. Kon tey jii bu ñu demee ba 2000 boo ko yoree ci kër gu tol noonee woon mënoo ko ci, ku ne xam na ne kon àddina tukki na ci Sénégal. Nga boole kook yeneen naqar nag, feebar doo faju, say doom duñu jàng, njàng mi baaxatul, amuñuy bourse, bourse yi bu dikkee ngeen séddoo ko, ñu jël jën yi jaay jox ko ñeneen ñuy napp di yóbbu, suuf si ñu jël ko di ko saax saaxee, di ko def lu leen neex, mel na ñu tiim seen fromage di daggate, wala ñu koy jox ay jàmbur yoo xam seen yoon nekku ca. Àll bii ñu bàyyi kook ay Chinois yu kenn xamul ñuy dagg bant yi di yóbbu, ak yeneen yu ñuy naqarlu, industrie, artisanat, élevage, agriculture, lépp amu ci lenn luñ ñu defal. Te nee ñu leb nañu nangami millions yi milliards, milliers yi milliards yoo xam ne ci suñu tur lañ ko leb, ñu koy fay ba fi ñu toll. Li fi génnit ci xaalis loolu dugg ci loolu ñuy wax budget ba fii ñu toll France dal xiddeen. Kon loolu mënoo koo teg nit ba noppi wëlbatiku ni ko loolu du jeex, mu ne la day jeex, nga ne ko doo wax. Mënul nekk. Doo wax te li xew ci dëkk bi mel na buntub saafara la ci sa problème wala buntub ñaxtu la ci sa problème, doo ko gis. Loolu ku koy def yaa ngi wut histoire ci wutinu wa gën a ñaaw. Loolu ñuy wax rab wu ñu gaañ, une bête blessée, ba pare pousser ko dans ses derniers retranchements, di ko sañaxal, di ko sañaxal, di ko sañaxal, di ko sañaxal ba mu sës. Loolu baaxul, loolu baaxul. Te yii ñuy def ci la bokk, couper internet ci la bokk. Loolu dara gënu ko ñaaw ci fii àddina tollu tey, fii àddina tollu tey. Nga xam ni li gën a tuuti ci lu nit ñi di jëfandikoo internet fii mooy TikTok ak YouTube ak loolu. Am na ñoo xam ne ci internet boobu la ñuy liggéey. Am na ñoo xam ne ci seen wari dëggal Wave ak yeneen yi nga xam ne ci lay jaar, ci la ñuy liggéey ak yu ni mel. Nga taxaw ne leen dootu leen ko fi defee, kooku xeetu tooñ la. Ko defee ñu ñëw ci waxtaan wi nga xam ni moo waral wax ji. Ñu yónnee ma soxna sunuy wax Umu Kalsum Si, neenu doom la ci Alaaji Abdu rahmatullah alayhi. Ma déglu ko bu baax ba mu jeex, muy wax ni li xew ci réew mi ak ni mu doxalee. Muy ñaan kilifa diine yi ne leen na ngeen wax ci lii di xew. Baayam bu baax ma rahmatullah alayhi am na misaal bu mu ci joxe woon boo xam ne bii soo demee ci téere taarix yeeg ak téere léeb yeeg yu ne da nga ci fekk fees xeeti léeb boobu muy xulool ak si ndax ba ñuy xeex, te si ndax jàmbat ko fu ne, ku mu ko jàmbat nga tànqam lu ko. Loolu maam Abdou nettali na ko ba tey. Ci lan mooy seetaan moo xam ne mii ku war a wax, ku war a def, ku war a jéem, wër nga ko bañ a def, muy seetaan. Dàqal mu naan nag daa marul, bàyyil mu naan mooy tax mu mar. Kon ñii nga xam ni ñoom ngeen yaakaar ne war nañu wax ci wax ji, ngir Yàlla da ngeen ñuy sarax ci wax leen, wax leen. Ña ngay wax lañu bëgg a wax, lañu bëgg a wax ña ngi koy wax. Ku ci am sam xew Nga woo rajo yeeg télévision yeeg réseaux sociaux yi, dugal ko ci. Ku ci am sa bés wala sa bésub maam wala sa bésub baay, da nga woo rajo yeeg télévision yeeg réseaux sociaux yi, ñu filmeel la ko, génneel la ko. Kon ñi ngi wax lii ñu ngeen bëgg ñu wax, moom la ñu bëggut a wax ñoom. Li ngeen jàpp ne yéen seen problème la, moom la ñu jàppul ne ñoom seen problème la. Topp ci nit naan ko waxal ci lii, waxal ci lii, te boobaak léegi gisoo mu wax ci, danga koy bàyyi parce que yow yaa bëgg ku la waxal. Problème bi, boo jàppee ne yow sa problème la, moom du problème am, kon bul ko ci woo, parce que problème bi problème mu ñëpp. Lu xew cim réew la maam Abdou doon waxaat feneen, seetaan ñi ci suufu gaal gi, bëtt gaal gi ba ñi ci kaw ñoom doon seetaan ànd ak ñi ci suuf di suux mooy am. Kon ki nga naan waxal ci lii, gënoo ko cee bokk ba naan ko wax ci, gënoo koo xamit nu ñuy waxe ndax muumawul, te amul ci ñoom kenn koo xam ni kii xamul ci réew mi lu ëpp li ma ci xam man Momar Diagne. Amul. Ñoo ma gën a informé fuuf junni yoon. Am nañ ci haute sphère de l'État ay taalibeek ay xarit ak ay am di jàmm yoo xam ni newuma dañ leen di wax ay secret professionnel, waaye wóor na ma ne ñu ngi leen di wax lu ma yëgul man. Kon ñooñu lu ñu xamul ci réew mi da leen a neex. Kon topp ci ñoom naan wax leen, wax leen, yàq seeni wax la. Kon ñooñu foofu laa yem ci seeni wax ñoom. Macky Sall nag moom jarul ñaan, mooy jarul du maye, wala boog su fekkee ne dina maye, ñi ko war a ñaan ñaanuñu ko, ñi ko war a wax dëgg waxuñu ko ko, waxuñu ko ko waxinu fulla ak fayda goo xam ne gii dañ na nuus ci loxoom ne ko sëriñ bi, yëf yi du nii. Doo toog ci rajo wala ci télévision, wala su dee àgg nga ak moom ci réew mi, cër boo am bu toll noonu, dangay sol sa dàll dem ca moom, bul xaarati mu ñëw. Wala nga woolu ko, su fekkee ne soo ko woowee mu ñëw. Booy waxit bul xum toog moom, na toog ci pénc ni ñu defoon Ousmane Sonko, dëj ko réjj di ko yedd publiquement. Noonu la ñuy def. Mais loolu kon nga ne Macky du maye, loolu ngay wax muy jëkk, wala boog bu mayee maye ñaanuñu ko ko ñaanu ful la, wala boog moom Macky moo xaaratul ku ko koy ñaan sax ñaanu ful la, parce que jàppul ne ñi ko war a ñaan sax mérité nañ ko, ndax nawu leen, nawu leen ba di leen déglu, ragalu leen ba di leen déglu, yaakaaru leen ba di leen déglu, gëmu leen ba di leen déglu. Lu ko neex lay def. Wala boog ñooñu nga xam ni ñoom nga yaakaar ne ñoo war a wax ak Macky, ñooñu ñoom moom préparé pat ñoom, ndax li wolof yi di wax naan ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Xëy na kon loolu it mën naa ne yii ma leen wax lu ci ne am na lu ci mën a nekk, lu mën a am daal. Jëf yii moom ku ne jëful màttay nekku ci ak jëfu daay jaay doole, ngay wax lu la neex. Kon nag toog di ko yónnee ne ay galgal, di ko yónnee ay yooyu yépp jaru ko, yépp jaru ko. Li ma leen ci waxoon daal, waxtu waa jotagul ca Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala, waxtu waa jotagul. Yàlla suñu boroom nee ñu mooy fal, mooy folli. Mësula wàcc ci carte ci suuf di sànniw kartam, mësta jël kenn nit ne ko cas ne ko tegg ca biir pale ba, mësul am. Ku muy fal ku ne day ubbi xolu nit ñi dugal la ca. Noonu la defoon ak Macky Sall bi ko Ablaye Wade dee bundu xataal, toroxal ko, Sénégalais yi dañoo mën a farfarloo ci seen xol. Ndeysaan, ñu yërëm ko, ñeewante ko ak yamu def yépp ak caalit maag yépp. Ñu ne lii kat kon bu ñu ko seetaan, nañ ko jàppale. Mu raxas xolu nit ñi, dugal ci Macky Sall. Ñu woteel ko wote boo xam ne moom bett na ko, bett na kuy observateur ci àddina. Bi 20h30 jotee, ñuy épluche, ñuy génnee urne yi, di commencer di compter. Allahu akbar, ñépp kaw la leen jógee, tàmbalee ci man. Kon suñu borom moomu nga xam ne nag tuuteel mulka man tashaaw wa tanzi'ul mulka mimman tashaaw, bu bëggee nga génn ci nguur, dalay raxas ci xolu nit ñi. Loolaat nag na muy def ay jëf ngay wax, ay jëf ngay jëf, wala am situation beneen bu ñëw bu mel na ba nga bala daloon. Kon moom ñaar yépp dal na ko. Benn situation bi, digganteem ak Ousmane Sonko, li ci xew yu baree bare bare, amul koo xam ni kii gëm nga Yàlla te ragal ko te am ngor di ko sàmm te gëmuloo ne am nay nduxum yu ci ne muy benn. Kon loolu bokk na li ko raxas ci xolu nit ñi. Bi ci topp mooy coono boo xam ne bii nit ñi dañ ko sonn ci biir ak ci biti, seen yaakaar yépp jeex. Loolu moo raxas xolu nit ñi. Bi ko toppaat sax am na beneen, mooy li fi xew ci ay nit ñu faatu, ay gune yu ndaw, ay gune réew mi, ñii ci biir réew mi, ñii faatoo ci àll bi ne mër dem, kenn dootu leen gisati. Yooyu yépp tax na mu raxas ko ci xolu nit ñi. Bi ci mujj nag mooy jëfi bërki démb ji. Boobu moom coup de grâce la woon ci moom, maanaam dafa mel na Macky dafa bojj boppam paaka, harakiri. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.